Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam te ànd koog nun ñëpp. Waaye di jottali ab siyaar bu bàyyi ko ci moom akum nuyoo jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi wax ne mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, Yàlla mottali ay naalam ci liggéey sëñ Touba bii mu taaw. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant ak a gërëm ak a siyaare mboolem njabootug sëñ Touba gi fu nu mën a ne, di leen ñaanal ndigal yi nga xam ne moom moo nu fi inte banu fi waxtu wu ne nu di ko jekku di ko defe ni ko sëriñ bi bëggee. Mu dikk nag ci njabootug boppam gii nga xam ne ñoo ko wuy si tey, muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, waaye wax ne mi ngi leen di ñaanal it. Nee na si li nu weesu lépp ak fi nu toll, wax ne ak cantam si yéen am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax liggéeyu sëñ Tuubaa bii fépp fu mu àgg rek nee na yéen a ko fa àggale. Kon mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ni nu ko waxee woon nag, buntu kër yépp teew nañu fi, mooy ñi nga xam ne ñooy buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu nu ko waxee mooy njabootuk boppam gi, waaye njabootuk biiram gi. Murit yépp teew nañ, ñi teewul ñi ngi déglu li nga xam ne mooy kàddu yi sëriñ bi. Kàddu yi nag li ci jiitu, sëriñ bi dafa wax ne dafa bëggoon a seereel ñépp ak cant ak i ngërëm mu jëm ci njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, ci mbooleem taxawaay yi nga xam ne am nañ ko, ci ndigal yi nga xam ne mi ngi rote kër sëñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax ne bu nu koy kañ day wala ñuy gis jëf ji di ko rafetlu, nee na taxawaay boo xam ne yéen a ko taxaw, yéen ñi nga xam ne yéen a njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Taxaw temm xam fi nga xam ne fi la seen maam ju baax ja newoon diggam ak sëñ Touba. Li mu wax léegi sëriñ Cheikh Cokki ne ko na nga seereel mbooloo mi ne leen ndigal lu jógee kër sëñ Touba bu ñëwee kër Cheikh Ibra Fall daanu ko jëf. Loolu it moo doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër sëñ Touba. Dafa waxoon ni sëñ Touba moom na féeteeg Yàlla rek, moom mu féeteeg sëñ Touba. Ndigal lu mas a jóge fi sëñ Touba rek wala lu mas a nekk bëggug sëriñ Touba rek, maam Cheikh Ibrahima Fall def na ko. Loolee taxawaay boobee moom ngeen am ci mbooleem ndigal lu fi jaar ba ci ndigal yu mujj yii, bokk na ci liggéey bee nuy liggéey sa Mbakke ak liggéey bii nuy liggéey ci Kanzul Kitaab ak liggéey yi nga xam ne yépp ñu ngi koy taxawu te muy ndigalul sëñ Touba mu digal ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi leen ci sant, mi ngi leen di gërëm, di ko seereel àddina bépp, murit yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci biir réew mi ak ñi bitim réew. Li nga xam ne nag moo waraloon woote bii, sëriñ bi dafa wax ni mënoon na koo wax ci rajo yi ñépp dégg ko, waaye nag dafa am ndigal li ko fi indi te bàyyi ko fi, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di jëwriñu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mountakha moo ko woo ba muy ko, mu ne ko dama bëgg nga woolu mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall nañ la wuy si. Sunu la wuy see na nga leen digal ne leen liggéey bii ma digle ci jumaa ji day ndigalu sëñ Touba laa ci am jëxërën, moom woo digal ma ko ni nañ ko liggéey, te lépp lu mas a doon ndigalul sëriñ Touba maam Cheikh Ibra Fall moo sa jiitu, rawatina liggéeyub jumaa ji. Kon dama bëgg nga woo njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ñu teew fi sa kanam, nga xamal leen ne lii sama yitte mooy yittey sëñ Touba, mooy bëgguk sëñ Touba, mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gi taxaw jiitu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bii ma sëñ Touba digal, mooy nii ma bëgg ci jumaa ji ñu def ko.
Muy loolu mu doon wax, ñëpp di ko déglu. Sëriñ bi nee na ndigal jëfe ndigal lool yi moo tax mu sàkk woon ñëpp teew, mu digle woon, yable woon ay ndaw si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, woolu leen fii fi kanamam. Waaye mu sàkk ay ndaw it yabal leen si mboolem ñi nga xam ne ñooy yoon wi, mooy taalibe yi, muy ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall wala njabootu Cheikh Ibra Fall dañu leen a gërëm mbaa nu gërëm seeni maam. Nu xam ne lépp lu fi am, lu fi mas a taxaw rek noo ko taxawal. Sëriñ bi wax ne ndigal li nu am mooy liggéey bu nu yoroon, sëriñ bi da ko ne liggéey bu ma leen joxoon na ngeen ko teg fi suuf te joyal seen pexe yépp mu jëm si lii nga xam ne moom la ma sëñ Tuubaa di liggéeyloo si jumaa ji. Nee na loolu moo waral mu jëfe ndigal lool yi, moo waral woote bii. Ne mënoon naa yónnee ndaw, mënoon naa wax si rajo bi wala waxukaay yi, waaye seen teewaay bii nee na ndigalul sëriñ Muntaxa la, noonu la ko ko digale. Kon sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Muntaxa day wax na ne nañ soobu si liggéey jumaa ji ni mu ko bëggee, moom moo ko xam. Waaye nun li si suñu taxawaay mooy ñu taxaw rek di ko déglu, lépp loo xamante ne luy tax ba loolu mu bëgg am, loolee nu ñu taxaw tem ba mu amee nam ko bëggee. Mooy li ci jiitu mooy nu fexe dajale sunu ñaq, fexe jébbal ko ko. Moo wax ni mi ngi digal bépp buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, li tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa Fall ba si kër maam Ngunda Fall, ak mboolem soxna yi, mboolem seex yi, ñi nga xam ne dañuy ay seex, sëriñ bi tofal leen mbooloo ñu di leen déglu, ak mboolem taalibe yi, képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, wala képp ku di soppeem, wala képp ku bëgg am njariñ te jàpp ne liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga ko saa jaar ngir am ko, sëriñ baa ngi lay digal nga soobu si liggéey boobu yi. Kenn ku ne ka nga xam ne mooy sa jëwriñ wala mooy sa bunt, teg na ko fi sa kanam, lépp loo jëf na nga ko jaarale sa moom. Bu ñu àggee si bis bi nga xam ne sakku na ko ngir nun ñëpp nu daje fi, dajale li nga xam ne moom la ñu am, nu boole lépp àndandoo dem si kanamu ki nga xam ne moo ko doon liggéeyloo, muy Cheikh Modou Mountakha, ñu jébbal ko ko. Kon sëriñ bi wax na ni kenn ku ne am nga ndigalul kan ni sa kanam di sa jëwriñ, la ngay jëf si liggéey bii nga jox ko, jaarale ko sa moom. Boktu ko dajalee ba mu àgg, mu andi jébbal ko sëriñ bi, nu daje fii àndandoo saytu ko, xam na mu toll, nu àndandoo jébbal ko Cheikh Modou Mountakha. Bu loolu jàlleet, bépp liggéey boo xamante ni bii day liggéeyub xel wala liggéeyub doole wala leneen lu nu laajaat mu jëm si liggéey boobu bii, bu boobaa danañ taxaw temm, gannaaw am nañ ndigalul suñ xalaat ak suñ pexe yépp ñu joyal ko si ndigal loolu li nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Loolu mooy bëggu sëriñ bi. Wax na ne it bu sañoon du doon lu yeex, loola bokk na ci li tax mu woote bii. Ba tax na jàpp na ni bu nu Kazu Rajabee ba sa ëllëg sa, nee na su sañoon nun ñëpp nu daje fii, dajale li fi daje lépp, àndandoo yot ko Cheikh Modou Mountakha. Mooy bu nu màggalee màggaluk sëriñ Fallu ba sa ëllëg sa. Loolu mooy bëgguk sëriñ bi. Su ko defee nee na nu waajal ndigal lii nga xam ne nag mi ngi ci sunu kanam te du tàqalikoo nun mukk, muy ndogu yi nga xam ne benn weer képp a fi dox. Waaye nag wax na ni nun ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi, te moom dafa wax ni lépp luy bëgguk sëriñ bi, bu ko sëriñ bi diglee rek dana ko am. Kon lépp loo xam ne nii sëriñ bi digal nañu ko, bu nu ci am xalaat te xam ne nun dañuy tàmbali rek, waaye sëriñ bi nu ko digal moo koy àggaleel boppam, ndax moo ko yoral boppam. Nee na mi ngi ñaan su barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi mu doon, bu nu bàyyi koo fii kenn ku ne lii sag bëgg yàlla na ko suñ borom defal. Mi ngi ñaan suñ borom dëpp leen kattan, dëpp leen ak wér, te tuur leen ay xéewal yoo xam ne lii sëriñ lii bëgguk sëriñ bi saa su ne, te Cheikh Modou Mountakha di ko feeñal saa su ne si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ni mu waxee ni lépp lu sëñ Tuubaa mas a digle kenn jiituwu si maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu mooy ndigal liit fasul yéene kenn jiitu ko si. Mi ngi koy sàkku nu ànd ko taxaw si temm ba kenn duñu si jiitu ñun njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na mi ngi leen di sant, nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan ndigal lii Fall dimbali bañ def si lu kawe sunu njort, te tawféex gun si am na doon fan ak wér ak xéewal Cheikh Modou Mountakha ak moom mii toog di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, te yéene ñu lépp rek, ndax sëriñ bi buntu kër yépp teew nañ, di dale kër Cheikh Modou Moussa Ba si kër maam Ngunda Fall ñëpp teew nañ. Kër sëñ Amdi Xadi teew nañ, kër sëñ Abdou, kër sëñ Mortala Fall teew nañ, kër sëñ Ablaye Fall Ndar teew nañ, ñëpp teew nañ ci sa wuy si bii. Ni nu ko baaxoo rek waxtu woo ma sa wootee si ndigalu sëñ Touba ci turu si maam Cheikh Ibrahima Fall, sa njaboot gépp teew nañ fa sa kanam. Lépp loo leen mas a digal it defe nañ ko na nga xam ne noona nga ko digle woon. Kon sëriñ bi nee na, kon sëriñ bi njaboot gépp a ngi nii teew. Wax nañ ni yow képp la ñuy déglu. Sëriñ baa ngi soññi taalibe bi yëpp nag fu nu mën a ne biir réew mi ak bitim réew. Xam ne liggéey bi amatut xaar, amatut nekk, ndax lu jàmp la. Kenn ku ne gis na ni ko sëriñ bi waxee, waaye sëriñ Amdi Fall ni mu jote ndigal li moom wax na ni amatut lu muy xaar wala lu muy nekk, dafa bëgg nu taxaw si tem ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi barakaatu. Jox kàddu gi sëriñ Cheikh Fall Cokki si ndigalu sëriñ Amdi Fall mu jottali kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la. Ñu ngi sant bu baax Fall di ñaan sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér.
Nuyu ma bokk taalibe yi.
Yéen mbooloo mi, sëriñ Cheikh Fall Cokki nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yépp.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Maa ngi balu ñëpp ak.
Sëriñ bi nee na mi ngi baalu ñëpp àq.
Na ma ñëpp baal àq, na ma ñëpp baal àq.
Nee na mi ngi sàkku ñëpp baal ko àq nag.
Li tax ma tàbbal ci ay wax.
Nee na li tax mu ciy tàbbal ay wax.
Yoon wi.
Yoon wii.
Cheikh Ibra màggal na ko lool.
Cheikh Ibra Fall màggal na ko lool.
Ngir Sëñ Tuubaa.
Ngir Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaye danoo dem a dem.
Waaye danoo dem a dem a dem ba.
Fukki xalifa yi Cheikh Ibra Fall yi fi ne.
Fukki xalifa yi Cheikh Ibra Fall yi fi nekk.
Bu nu ko seetee.
Bu nu ko seetee.
Mag bareetu ci.
Mag bareetu ci.
Mag.
Mag.
Yéene ja du fa jóg.
Yéene ja du fa jóg.
Kattan ga du fa jóg.
Kattan ga du fa jóg.
Bëgg ga du fa jóg.
Bëgg ga nag du fa jóg.
Waaye nun gone yii.
Waaye nag ñun gone yii.
Nan seetaat sunu bopp.
Nanu seetaat sunu bopp.
Mag.
Mag.
Digle.
Digle.
Joxe.
Joxe.
La man.
Lam man.
Waaye liggéey.
Waaye liggéey.
Mag.
Mag.
Gone koy def.
Gone moo koy def.
Te nangoo làmb poosam.
Te nangoo làmb poosam.
Te am lu ma gis.
Te am lu muy gis.
Te xaw ma loolu.
Te xawma loolu.
Sëriñ bi woote.
Sëriñ bi woote.
Ndigal.
Ndigal.
Laaj.
Laaj.
Addiya.
Addiya.
Ndogu.
Ndogu.
Tabaski.
Tabaski.
Lépp.
Lépp.
Ñu war koo joxe.
Ñu war koo joxe.
Ñu war di songu seeni kër.
Ñu war di songu seeni kër.
Fenn fu ne waaye songu fa sa kër.
Fenn fu ci nekk waaye songu fa sa kër.
Bàyyi sa kër baay.
Bàyyi sa kër waajur.
Bàyyi sa kër maam.
Bàyyi sa kër maam.
Loolu yi.
Loolu yi.
Moo tax ma tàbbal ci kàddu.
Moo tax mu tàbbal ci ay kàddoom.
Nun gone yi nan seetaat sunu bopp.
Nun gone yi nañu seetaat sunu bopp.
Nangoo dox.
Nangoo dox.
Aw mag dong nga fi des.
Aw mag dongo fi des.
Fukki buntu kër yi benn ump ma ci.
Fukki bunt kër yi benn ump ko ci.
Ay gone dong nga ci des.
Ay gone dongo ci des.
Kon nun gone yii.
Kon nun gone yii.
War na noo seetaat sunu bopp.
War nanoo gën a seetaat sunu bopp.
Doxaat.
Doxaat.
As lëf.
As lëf.
Waaye kat.
Waaye kat.
Adduna du jeex mukk.
Adduna du jeex mukk.
Adduna day naxe rek.
Adduna day naxe rek.
Te na la seere ne kenn ku nekk ak jëfam.
Te na la seere ni kenn ku ci nekk jëfam.
Ak paam.
Ak paxam.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Yaa xam na ngay def.
Yaa xam la ngay def.
Taalibe yii.
Taalibe yii.
Na ngeen xam ni.
Na ngeen xam ni.
Gënuñu leen ndey.
Gënuñu leen ndey.
Barkeb Cheikh Ibra Fall bi rek a tax ñu topp.
Barkeb Cheikh Ibra Fall bi rek a tax ñu topp ñu.
Bu ñu leen laajee.
Buñ leen laajee.
Ñu joxe ko.
Ñu joxe ko.
Nañu koy jox sëriñ bi mu jox ko borom Touba.
Nan ko jox sëriñ bi mu jox ko borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Waaw. Waaw.
Nee na li sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Fall la war.
Waaw. Nee na sëriñ bi nee na li sëriñ Touba bëgg Cheikh Ibra Fall la war, ndax moo ko digge woon ak moom. Moo sukkoon fi kanamam ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Moo sukkoon fi kanamam ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Loolee nag Cheikh Ibra Fall mosu saa jóg diiru ak nekkam ba biñ leen noppee gis mosu see jóg. Kon nag sëriñ bi nee na luy bëggug sëñ Touba fii si kër maam Cheikh Ibra Fall rek lay amee, kon nañ ko amee fi. Waaw.
Da koo ñor de.
Waaw, nee na liggéeyal sëriñ Touba rek nee na moo nu war. Waaw, nee na liggéeyal sëriñ Touba rek moo nu war. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon nu tàllal loxo yi te bu nu waaw.
Waaw, Baye Cheikh Ngounda moo jottali kàddu, nee na carrière bi Cheikh Ibra la woon ba jumaa ji mel nii mu mel. Waaw, Baye Cheikh nee na carrière bi Cheikh Ibra la woon ba jumaa ji mel nii mu mel. Waaw, wax ju xóot a xóot la rek, li si ne lépp rek. Waaw, kon nee na liggéey bii sunub liggéey la, ñun njabootu ki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, liggéey bii sunub liggéey la. Waaw, xóot na lool. Jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal loxo yi te suñu noppee nu Fallu Fall mooy sàkku si sëriñ bi.
Ni ko jàngoro ji ne ci poos yi ak yaram yi.
Sëriñ Fallu nee na mi ngi ñaan, mi ngi lay ñaan Fall, jàngoro ju nekk si poos yi ak yaram yi.
Na saafara yëpp.
Nee na nga na lépp saafarawu, nga saafara lépp.
Nu ko sama naqar dara lu may.
Nee na nun sunu naqar du dara lu may
li sëñ bëgg te mënuñu ko rek.
Li sëriñ bi bëgg te mënuñu ko rek.
Loolu rek lu metti.
Nee na loolu rek moo nu mën a metti.
Li sëñ bëgg buñ ko mënee.
Waaye li sëriñ bi bëgg suñ ko mënee, dara métteetunu.
Nanu ñaanal ba li mu bëggoon mën ko.
Kon sëriñ bi nga ñaanal nu ba li mu bëgg, li nu bëgg nu am ko.
Ndigal nag dégg nañ ko.
Nee na ndigal li dégg nañ ko.
Fas ko yéene jëfe bu baax.
Fas nañ ko yéenee jëfe bu baax a baax.
Ñëpp, ñun ñëpp rek.
Nun ñëpp rek.
Fas nañ yéene jëfe ndigal.
Fas nañu yéenee jëfe ndigal li, incha allahu. Waaw, kon kenn ku ne rek kay sa jëwriñ na nga jaarale si moom ab liggéeyam. Bisimilah. Sogo yeewiku na ñëpp tàllal loxo yi tey wax amin. Sëriñ baa ngi ñaan. Amin, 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 amin. Raayo leen.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.